Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee chaque semaine rek. Ñu dalal fi professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar. Ñi nga xamante ni dañ koy soxla, numéro téléphone am moo nekk ci suuf vidéo bi noonu. Tey nag dañuy ñëw ci fruit bi nga xam ne mooy madd. Comme ni ñu leen ko waxee, madd la ñuy ñëw waxtaane. Professeur, yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaram? Parce que madd day sax fii ci Sénégal, ci Casamance, te Sénégal yi bëgg nañ ko trop, dañ koy consommer. Léegi loolu war nañoo xam ñun ndax consommation boobu, consommation bi amal nañ njëriñ suñu wér-gu-yaram am déet. Waaw, loolu lañ bëgg nag, professeur, tey nga leeral.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Madd mu garab la goo xam ne moom comme wute na ak bentene. Bentene moom xam naa ñu ko xam mën nañoo bañ a bari. Mais madd moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Surtout xale yi. Waaw, parce que période am bu amee moom ñëppay dem jëndi madd. Waaw, mais noonu muy baree nag, noonu la baaxee, Pape. Parce que dafa nekk plante boo xam ni, xaaral ma ñëw ci nom scientifique bi sax, parce que yaa ngi ma doon wax naay indi nom scientifique yi. Mooy Saba sénégalensis. Le Saba sénégalensis mooy madd.
Garab gi.
Garab gi mooy madd. Donc bu ko defee nag, plante la boo xam ne dafa riche en vitamine B. Am na B1, B2, B3, B6. Donc moom en vitamine B ak vitamine C daf ko bari de. Jigéen yi nga xamante ni dañu nekk en état de grossesse, dañ koy bëgg lu bari. Gars yi bi ñu defee recherche yi, gis nañ ni vraiment day tax nit ki wàccoom du bari. Maanaam xel bu tey bi, xam nga liggéey jigéen ñi bu ñuy jafte dañuy, waaw, dañuy lekk lu bari.
Forox.
Lu forox. Donc bu ko defee nag, moom bokk na ci plante yi nga xamante ni moom mën na wàññi jafte bi quoi, mën na wàññi wàccu bi bokk, wala nausée bi. Nausée mooy nga am envie wàccu. Donc di ko màcc baax na ci moom. Donc bu ko defee, bu ñëwee ci reen bi, mooy reenu màdd. Reenu màdd baax na ci jigéen ci nga xamante ni dafay am stérilité, maanaam ki nga xam ne dafa taxaw ci wàllu njuru doom wala mënul jur doom. Donc reenu màdd baax na ci. Bu amee reen bi di ko baxal di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Bu fekkee tamit feebaru xale yi la, xale yoo xam ne dañu bëri feebar. Xëy na même bu nga dem ba ci feebar boo xam ne sax xamoo feebar lu mu mënti doon, xamoo feebaru lan la daal. Wala xale boo xam ne day feebar lu bari. Su amee reenu màdd bi di ko jël di ko baxalal muy naan, moom it dina baax ci moom, dina ko mën a saafaraal feebar yu bëri daal. Bu fekkente ni koo xam ne dafay am ay vertige, maanaam nga xam day miir bu bari, su amee reen bi aussi di ko baxal di naan, mën a dem ba vertige yooyu dina deñ.
Dose bi xanaa nga sànni dose bi.
Dose bi, waa exemple, bu amee ñett ba ñeent màdd kiiwul, moom màdd wexul mais dafa dadam, comme nag ni ko olof di waxee. Dafa sëcc tuuti.
Ñagas daal.
Waaw kay, dafa xaw a ñagas.
Xam naa li nga wax de.
Léegi bu ko defee, waaw, bu ko defee nag, bu amee ñetti reen ba ñeent maximum, ci bu ko baxalee ci litre ndox, moom mën na koy jël benn kaas bu dee xale, kaas bu ñuy ndékkee. Mën na ko jël suba ngoon. Bu dee mag laay bëgg wax, kaas bi ñuy ndékkee suba ngoon. Bu dee xale, kaasu ataaya baax na.
Loolu suba ngoon.
Waaw, suba ngoon, deux fois par jour.
Ok.
Bu fekkente ni tamit ci wàllu kii la, nu mu toll, doom bi. Exemple, doomu màdd bi ñuy wax.
Bi ñuy lekk.
Bi ñuy lekk. Su ko jëlee def ko poudre, maanaam xott bi quoi. Su ko weeree ba moom def ko poudre, moom day cicatriser maanaam.
Daa gaaw ci góom.
Dafa gaaw ci góom, waaw kay. Léegi bu ñëwee ci xott bi, màdd xott bi ñuy sànni. Boo ko lekkee pare bi ñuy sànni. Waaw, boobu dafa baax ci sëqat.
Ci sëqat.
Sëqat.
Waaw.
Waaw, boo ko baxalee, kii puy sëqat, bu ko jëlee, soit bu ko neexee mu boole ci tuuti xobu limon, di ko jël, sëqat boobu Yàlla mën na koo arrêté. Su fekkee koo xam dafa amee asma, asma bi di ko daal lu bari, bu jëlee xotti màdd yi, xotti yi ñuy sànni laa wax de. Bu jël ko baxal ko, ndox moom mu koy naan, mën a dem ba saafara kii boobu, asma boobu la dootu ko daaneel lu bari. Bu fekkee écorce bi la, xas bi, moom day defar mémoire, maanaam boo bëggee nit ki xelam neex, bu koy jël, mën na dem ba nga xamante ne xel mi du am xel mu naqari daal.
Day neexal xel.
Day neexal xel.
Xasumaat.
Xas bi, waaw. Mu jël ko baxal ko di ko naan. Léegi boo ñëwaatee ci feuille yi, bu ñu ko defee macération, mooy macération mooy xooj. Xob yi doo ko baxal, doo ko infuser, mais da nga koy xooj noonu rek ci ndox, bàyyi ko ba mu xaw a yàbbi nga di ko naan. Baax na ci nga xam dañuy wàccu. Wàccu bu continuer.
Da koy arrêté.
Da koy arrêté, waaw. Wala baax na ci tamit ci maux de ventre, mooy biir buy metti. Mais boobaa macération lay nekk, xooj lay nekk quoi. Léegi bu fekkee tamit Daf koy day sëqat contre la toux. Même macération xob yooyu, su ko amee xooj ko di ko naan, mën na saafara.
Dose bi nu mu koy naanee?
Sëqat bi.
Bu dee macération bi?
Ndax bu dee macération bi moom, dose bi kiiwul noonu, tax koo sévère noonu. Waaw, mooy xool nu mu koy mën a naanee lu yem rek. Bu fekkee ça dépend ci sëqat bi, bu fekkee au maximum daal mën na ci def trois fois moom.
Mën na ko naan ñetti yoon ci
ñetti yoon ba ñeenti yoon ci bis bi mën baax na.
Kaas bu mag wala bu ndaw?
Bu mag, kaas bu mag.
Kaasu ndékki.
Ñetti yoon ci bis bi rek, ñetti yoon.
Suba
ñetti yoon ba ñeenti yoon sax baax na. Parce que weexul kii Waxul.
quoi. D'accord. Du plante toxique daal, comme ni ñu koy waxee.
Waaw kay, du plante toxique. Donc madd am na njëriñ de.
Am na njëriñ kay, macha Allah. Kay yaakaar naa nit ñi xamee wuñ ko nii de.
Waaw.
Waaw, comme professeur.
Waaw, d'accord. Waaw, li ñuy wax daal mooy madd fruit la boo xamante ne bu am njëriñ la. Parce que day favoriser le système immunitaire. Baax na ci yaram bi, baax na ci cerveau bi aussi. Donc loolu lañ doon tàggatoo rek, Pape. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.